Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Nataalu Aminata Touré bu mu sañsee ba tagalu faste ñaari loxo yi ca sikkim ba, mel ni ku boole mer ak jom mi moo nekk ci xët u njëkku L'Observateur. Journal Futurs Médias bi ne Aminata Touré dogal bi mu jël ne day génn ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, daal di dem nekk député non inscrite. Loolee ndama nga ca, waaye te risque bu rëye nga ca. Te fi mu toll, député yu fari ci Benno Bokk Yaakaar, lenn rek moo leen yitteel, moo di yan pexe la ñuy def ba tàggoog ndaw si. Ay xeltukat ci wàllu politique te wàllu Observateur laaj leen ne dëgg la, Aminata Touré penc ma ñag na ko, ndax nag fii ak démissionné wul dàq ko du yomb. Waaye nag ci politique moom, ñi nga bokkal làng gi, buñ la bëggee daaneel, foo yaakaarul mën nañ la faa jaar. Doudou Wade ne jaare ko ci kaa Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye moom du mën a nekk, ndax ñaari kaala yoo xam ne bokkul. Aline Souaré di spécialiste droit parlementaire ne bés bu nu foqarte mandat bu Aminata Touré, ne leen bir ne jalgati nan yoon. Ñi nu waxoon ne danoo jalgati yoon ba taxoon yoon tegoon leen ci yoon, ñuy wéy di am lan teg yoon, ñoo di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall. Si du Quotidien, seenu amnistie keroog ba ko njiitu réew mi di président Macky Sall waxeek léegi, ca la tàmbalee jur coow. Ñu seen xel màcc jëm ci wàllu wi ne buñ leen amnistie itam du tere koppar gi ñu leen doon tuumaal, bu leen a dëgg la, dan koo war a joxe. Tribune yéen kaay ne Karim Meïssa Wade moom nee na bu ko kenn amnistie, te nag dàqul benn yoon dem ba tekki ndombal tànkam ci PDS. Enquête yéen kaay ne dëgg-dëgg PDS ñoo ngi dund guddi yu metti jamono ji, nekk itam ci xel ñaar. Bés bi la journée amnistie Karim Meïssa Wade boole ci tabb Balde ca APEX. Lii lépp buñ ko boolee, ndax njiitu réew mi di président Macky Sall nekkul ne dafa bëgg a gaaw dajalewaat njabootuk libéral gi. Thierno Alassane Sall ci Vox Populi ne yépp askan wi weesuwul di leen bëgg a rey ak waxe amnistie ci jamono joo xam ne leneen moo leen war a yitteel. Keneen ci wàllu yoon moo di Ousmane Sonko. Walf Quotidien moom it ay mbiram gaañaa ngi ci. Les Échos ne moom Ousmane Sonko kay moo ngay artu ñamuy liggéeyandool ca mairie bu Ziguinchor, ndax nag Sonko li mu leen xamal moo di képp ku fa luubal lu toll ni tarfatal ay ni dina la yóbbu ci kanamu yoon. Yoon it nar naa leeral mbirum Sitor Ndour alxames bi nu jëm. Les Échos mi bind xibaar bi ne Sitor Ndour ci alxames bi ci lay xam ba xam day wéy di des ca kaso ba am dinañ ko may bàyyim négandiku. Susu aane doomi Mariama Sarr ji nu jàppoon itam, la ko procureur di toppe moo di di dawal te yorul permis ak fiir nit ba noppi daw bàyyi ko fa. Liy daw ci réewum Sénégal te étudiants yi bàyyee ko ci déndu Afrique ñëw di fi jànge di ko fi dunde doy na waar. Journal L'Info mi leen jox kàddu gi nee na am na ci seede yoo xam ne baax na, waaye am na ci yeneen étudiants yoo xam ni fépp fu nu jaar derub réewum Sénégal du fa rafet. Li ñaaw ba noppi kay moo di ubbi tey jàng tey bi mënul nekk. Si du Quotidien li ko waral bari na, ñàkki jàngalekat ci la bokk, école yu taa ba ci dundu gu cher gi itam ca la bokk. Le Quotidien boobu fekk na CUSEMS ak SAEMS ñoom tabb ñeneen ñu leen di jiite. Ndongo Sarr ak El Malick Youm remplacé nan Abdoulaye Ndoye ak Saourou Sène. Serigne Mbaye Thiam remplacé ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng ci bopp Parti socialiste la bëgg. Journal Bës Bi Le Jour moo ko wax. Yéenekaay bi dolli ci ne ak bokkaatam ci gouvernement bi ñu mujjee tabb yees te mu jur coow, moom Serigne Mbaye Thiam li mu ci leeral moo di ne njiitu réew mi di président Macky Sall moo ko tabbal boppam. Direct News ne Bunkiling ñoom tabbaluñ leen benn ministre ci gouvernement bi nu fal yees, taxit ña fa fare mer ba futt la ñu def. Li waa OCRTIS def moo nekk ci xët u njëkk Libération. Yéenekaay bi ne takk der yi yëngu ci wàllu drogue teg nanu loxo ñaari naar yu bàyyeekoo ci réew Maroc. Journal bi ne liñ leen jàppe moo di drogue bu nu jële ca seenum réew di Maroc andi ko ci sunum réew di Sénégal. Maris gi ci Ndakaaru lañ leen jàppe. Mohamed El Alami ak Ahmed El Ahmed lan tudd. Interpol bu Ankara doon leen wër. OCRTIS bu Sénégal jàppe leen fii ci Maris, fekke leen ak sineebar bi ñu duppee Assis. Fi mu toll jébbal nañ leen yoon ba noppi yëgal waa Interpol ne jàpp nañ leen.